Alhamdulillahi rabbil alamin, wa salli allahumma wa sallim ala abdika Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla subhaanahu wa taala, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko ñaanal njëggal ak yërmande. Tey suñuy fàttaliku, dañuy fàttaliku benn tom, muy tom bu am solo, tom bu jullit ñi yépp war di bàyyi xel. Tom boobu mooy tomu dëggu, di wax dëggu, dëggu ci lépp, dëggu ci ay wax, dëggu ci ay jëf. Ci loolu nañ dem xool benn xadis, xadis bu Ibnu Mas'ud, Buxaari yu soloo ko ci saxiixam numéro 694. Muslim tamit génne na ko ci saxiixam ci numéro 2607. Nañ xool xadis bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne: inna sidqa yahdi ila al birr, wa inna al birra yahdi ila al janna, wa inna rajula la yasduqu xatta yuktaba siddiqan. Mu ne nit de, mu ne dëggu de, dëggu day jubale jëmale ci mbaax. Maanaam nit ki suy wax dëgg wala suy jëf dëgg, loolu da koy jëmale ci mu baax, di def lu baax, di wax lu baax. Te dëggu de day yóbbu nit ki fa aljanna. Waaye la moo gën a raglu mooy maanaam nit ki dina wax dëgg, di dëggu ci lépp, bañ bindal ko fa Yàlla na kii de, diw mii de kuy jëf dëgg la, diw mii de kuy wax dëgg la. Mooy maanaam diw daal dëggaakoon la. Waaye tamit nañ xoolaat mu ne: wa inna al kaziba yahdi ila al fujuri, wa inna al fujura yahdi ila an naar, wa inna ar rajula la yakziba xatta yuktaba kazaban. Nit ki tamit dina jëf safaan bi, maanaam di wax lu du dëgg, di jëf lu du dëgg, di tappale, ba loolu yóbbu ko ci ak kàccoor, maanaam ci def lu dul noonu. Te def lu dul noonu wala ak kàccoor de day yóbbu nit ki jëmale ko safara. Te nit ki dina def lu dul noonu, di def safaan, bañ bindal ko fa Yàlla na kii de du wax dëgg, kii de ab fenkat la rek. Suñ xoolee xadis bi, jullit bi dasee war a bàyyi xel dëgg dëgg dëgg, di jéem di dëggu ci lépp lu muy def, di jéem di dëggu ci lépp lu muy wax. Ndaxte nañ xam ne dëggu de lum la mayul rek du la ko xañ. Dëggu lum la mayul rek du la ko xañ. Te nañ xam ne bàkkaar yépp, bàkkaar boo gis rek, daanaka ci ñàkk wax dëgg la commencé. Wala boo defee bàkkaar bi ba pare, nit laaj la, jàpp naa ne doo ko wax dëgg, da nga jéem a làqati, di dugg ko génn ba jéem see génn. Kon nag nañu def dëgg mu nekk suñu kalam, jël dëgg teg ko suñu ndeyjoor, jël dëggu teg ko suñu càmmooñ, jël dëggu teg ko suñu ginnaaw, di jëf dëgg, di wax dëgg. Haza wa sallallahu wa sallam ala abdika Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam.